Rahmaan rahim. Dikkati nañu, dikkati nañu, dikkati nañu. Waa Yëmbal dikkati nañu, ànd ak monsieur le maire Babacar Ndaw, maire bu commune Yeumbeul Nord. Ay sama gaañu, xool leen, mu ngi nii, liggéey baa ngi nii. Barke monsieur le maire, loo xam ci liggéey bi?
Waa, liggéey bi ñu ngi ci.
Barke sëñ Bamba.
Waaw, ñu ngi ci.
Di defar ba mu baax rek.
Ah yow, ba mu gën a baax.
Mais monsieur le maire, léegi ngeen defee ne di xalaat nit ñi nag ñee.
Waaw, mais pour handicapé yi la.
Ay non, monsieur le maire, yaa am xel.
Scooter mën a dugg ak suñu scooter yi fi nekk.
Monsieur le maire, yàlla na la Yàlla jàmmal.
Amiin, ñu bokk.
Du samay wax nag, waxu waa Yëmbal la. Monsieur le maire, dundal. Barke Serigne Bamba Mbacke, sama gaañu, xool leen lii, xool leen fi may jaaree rek. Waa Yëmbal, waa Ndakaaru, waa Sénégal, waa aduna wërgal képp, xool leen leen monsieur le maire Babacar Ndaw defal. Barke Serigne Touba Mbacke, bilaay kii mooy maire bi gëm askanam. Xool leen fi ma jaaree, xool leen fi ma génnee sama gaañi. Barke Serigne Touba Mbacke, kii mooy kan? Kii mooy Babacar Ndaw, maire bu commune Yeumbeul Nord. Kii moo bëgg askanam, kii la askanam bëgg. Barke Serigne Bamba, mu ngi nii liggéey bi. Cey sama jàmbaar jaa ngi nii. Ànd ko maire Babacar Ndaw, maire bu commune Yeumbeul Nord. Ay maire dundal, du samay wax, waxu waa Yëmbal la. Liggéey baa ngi nii, mu ngi ci kawam. Barke Serigne Bamba. Mooy du ma piir. Laay ku làmb ko daj bokkul. Li muy liggéey da koo daj, làmbatu ko. Barke Serigne Bamba.